Mooy élection législative bii, wax dëgg Yàlla, suñuy lim département yoo xam ne tourné nañu la page de Macky Sall, ubbi une nouvelle ère pour le Sénégal, ñu ne Mbour mu nga ci loowu département yi wala sax ci premier yi la bokk. Loolu mooy enjeu élection bi, parce que it jàngoro Sénégal ñëpp xam nañ ko. Gis ngeen fi ñu jaar yëpp. Moo tax concert casserole bi dafa amoon ñaari signification. Signification bu njëkk bi mooy def bruit pour wone suñu mécontentement, parce que moyen d'expression la comme beneen. Waaye ñaareel bi, te loolu tax suñu yaay yi ak suñu jigéen ñi gënoon ci sawar, mooy wane ni seeni casserole ak seeni cin baxatul ni mu waroon baxee, parce que dëkk bi métti na. Moo tax fi ñu jaar yépp, jigéen ñi dañoo génn yor ay cin, yor ay bool, yor ay kuddu ci moir, dëpp ko wan ñu ni ñoom sonn nañu. Moo tax bu ñu demee Assemblée nationale, su ngeen wóoloo Yewwi Askan Wi, ngeen may ma tuuti ma def ma cof benn aspect ci suñu programme, te foofu laa yem, parce que fu ñu dem dinañ génne benn aspect, parce que waa ji dafa mënul, xam-xam bi dafa des, ba pare mu nekk au service des tubaab, jaamu intérêt tubaab yi la jiital ci lan mooy yitte sénégalais yi. Loolu nag moo tax dund bi métti ci Sénégal. Premier aspect bi ma wax mooy bu dee ñun dem nañ Assemblée nationale, bokk na ci mesures yi ñuy gën a njëkk a jël, parce que Assemblée nationale, bu ñu fa demee, du ñun ñooy gouverner, waaye kuy gouverner day obligé trouver des compromis, def ay arbitrage ak ñun. Bu andee li ñuy wax loi de finances initiale, mooy budget bi ngeen dégg. Bu andee budget bi nag, ñu gis ne budget bi moom ay yittee mooy ni may def ba tabax ay stade, tubaab yi lebal ma xaalis bu dul jeex, 150 milliards, andi seeni société imposé ma ko. Lu jaroon waroon jar 90 milliards, ñu facturé ma ko 150 milliards, ba pare xaalis bi dellu ci ñoom ci seeni entreprise te duñ ci fay dërëm ci impôt. Bu ñu andi lu mel noonu, ñu ne ko lii du priorité. Priorité mooy Sénégalais yi bëgg nañu lekk lu baax, bëgg nañu faju, bëgg nañu am école yu baax, bëgg nañu am aafiya ci seen bopp. Loolu mooy priorité Sénégal fi mu toll nii. Te bu boobaa nag foog mu obligé ñëw waxtaan ak ñun. Naka la ñuy def pour wàññi dund bi? Moo wax leen ko tey. Lii moom xamu ko, mënu ko, parce que xam-xamam eggul foofu. Boo buggee wàññi dund bi, li ngay njëkk a def mooy li nga xam ne mooy l'impôt bi ñu teg ci dund bi, nga jël ay produits yoo xam ne produits de première nécessité la, c'est des produits de base yoo xam ne Sénégal yi dañ koo soxla, ceeb bi, diwlin bi ak yeneen ak yeneen. Soo ko mënul exonérer, da nga fay def li ñuy wax une fiscalité allégée, da ngay wàññi impôt bi ñu ciy teg. Est-ce que xam ngeen li tax carburant bi yokku? Li tax carburant bi yokku mooy soo jëlee tey 1 litre essence, lu mat 60 % bi ay taxes la yoo xam ne ci état bi la jëm. Su ñu la nee 700 francs lay jar, les 400 francs ay taxes la yuy dem ci état bi. Bu état bi nangu woon wàññi ay taxes am tuuti rek, def ko 200 francs, litre bi ñëw à 500 francs. Loolu mooy parce que nag la fiscalité, impôt, compétence su Assemblée nationale la, du compétence su état bi. Loolu la constitution Sénégal wax. Moo tax man am sañ-sañ ne leen su ngeen joxee assemblée ñu def ko noonu. Boo ko defee, di nga wàññi dund bi, te boo wàññee dund bi, teggil nga Sénégalais yi lu bëree bëree bëri, lu bëree bëree bëri, ba ci yi nga xam ne dañ koy xeeb, mais tey mooy suñuy première consommation. Est-ce que xam ngeen ni le premier poste de consommation ci famille tey mooy télécommunication? Boo jëlee ci kër, papa ji dina yor téléphone, yaay yor téléphone, doom yi kenn ku nekk, te ñëpp bëgg nañu connecté wu. Li ñuy dépensé ci jour ci internet moo ëpp li ñuy dépensé ci jour pour lekk ci biir kër gi. Te tey opérateur de téléphone yi dañuy surfacturer ici au Sénégal. Li ñuy jaayee mbir mi dafa ëpp. Il faut état am sañ-sañ intervenir, ne leen nañu wàññi coût yi, ba pare ñu wàññi fiscalité bi ci nekk. Te loolu am nañu sañ-sañ bi bu ñu demee Assemblée nationale. Lii nag boo ko defee, so suba dinañ taxaw ne way li muy wax ay utopie la, parce que état bi fan lay jëlee ressource?
État bi dafa am lu ñuy wax ay niche fiscale yoo xam ne ay milliards yi milliards lañ ciy ñàkk chaque année. Dernier rapport bi ñu def sur la ñuy wax les dépenses fiscales, exonération yi nga xam ne jox nañ ko service secteur minier bi, jox ko secteur pétrolier bi, jox ko multinationales yi. Dernière évaluation bi ñu def mooy Sénégal dina ci ñàkk 800 milliards at bu ne. Te 800 milliards yooyu, on n'a pas évalué 50 % des mesures. Ça veut dire que 800 milliards yi ku dem, 1400 milliards la ñuy ñàkk chaque année wala 1600 milliards yoo xam ne suñ ko jaaraloon fi ñu ko war a jaaree, dinañ mën a wàññi dund gi, dinañ mën a wàññi loyer bi, dinañ mën a wàññi yii nga xam ne tey moo sonal Sénégalais yi. Nii la ñuy yoree réew boo ko buggee defar ak boo amee yërmande ci sa askan. Tey ci pàcc boobu laay yem ci jukki, parce que la fiscalité bokk na ci compétence su Assemblée nationale. Te ñun yërëm nañu Sénégalais yi. Sénégalais yi sonn nañ, dañu naan ndaw ñi sonn nañu, waaye fu ndaw sonnee rek, yaayam sonn na, baayam sonn na. Kon Sénégalais yépp a sonn. Am nañu sañ-sañ nag, bokk na ci li mën a wàññi les coûts de la vie. Waaye Sénégal am 718 kilomètres de côte, kenn ëpp ñu jën. Jën gi yëpp jaay nañ ko. Accord yi ñu signé ak Union européenne, signé ko ak Chine, signé ko keneen ak keneen, bu ñu demee Assemblée nationale dañuy imposer ñu andi accord yi biir Assemblée nationale, parce que am nañ ci sañ-sañ. Gouvernement bi ñëw expliqué wu liñ ci war a dénoncer, ñu dénoncer ko, parce que jën gi ñun ñoo ko moom. Ku ciy nappit da nga ko war a débarquer fii, suñ koy transformer ñu transformer ko fii, dugal ko en pot, exporter ko, andi devise ci biir Sénégal. Kon élection yi du élection caaxaan. Mën nañu commencer dimbale Sénégalais yi 2022 bi, 2024 nag ñu jël réew mi, yor exécutif, yor législatif, daal defar réew mi définitivement. Moo tax fi may daanale, dem leen ngeen récupérer carte électeurs yi, génn leen ngeen voter massivement. Am nañu une bonne intercoalition te mi ngi fonctionner correctement, ndax fi ñu jaar yépp gis nañ ni candidat Wallu yi ak candidat Yewwi yi ñu ngi jàppante la main dans la main. Ça veut dire que militant Wallu ak militant Yewwi yi dinañ jàppante, seeni sympathisants dinañ jàppante, seeni électeurs nañu voté. Te bi ñu defee suñuy statistique, département yi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar gagné na ko à plus de 50 %, dañ leen di compter. Li ci ëpp, boo jëlee score Yewwi ak score Wallu, am nañu plus de 50 %. Kon tekki na ni élection yi war nañ koo mën a gagné. Moo tax bu ngeen fi jógee, amatul noppalu. Ñin niñ koy defee, bëgguñu rek ñu ne su dee leader yi ñëw lañ la gars yi di mobiliser wu. Kenn ku nekk ci yéen na ko def yitte boppam, porte à porte, porte à porte. Kenn ku nekk bu mu xaar, bu leen xaar docteur Diayte, bu leen xaar beneen candidat, ku nekk na dem fekk nit ñi fi ñu nekk, ndax ñun ñoo nekk ci xolu Sénégalais yi ëpp. Dem leen fekk leen, waxtaan leen, expliquer leen naka la ñu war a wotee. Wot bi yomb na, ndax ñoom li ñu bëggoon def pour yàqal ñu moo ñu gën a yombalal. Juróom-ñetti bulletin la, benn bulletin moo ci amul photo. Xam nga soo fa newoon da nga naan Ousmane Sonko mi ngi sol costume bu ñuul bi daal di taxawee nii. Léegi da ngeen leen daan mooy bulletin bi amul photo bi. Loolu benn la, mooy bu Yewwi. Bu dee nag fa nga xam ne foofu la Wallu war a jiite, ngeen leen mooy bulletin bi nga xam ne photo président Ablaye Wade moo fa nekk. Loolu yomb na. Kon élection bi dañ ko war a gagner, dañ koy gagner. Est-ce que vous êtes prêts pour ñu gagner ko? Est-ce que Mbour s'engage à gagner ces élections? Ñu ngi leen di gërëm, di leen jox rendez-vous le 31 juillet à 20h avec une victoire à Mbour. Merci beaucoup.